Maaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano, mbaa yow ngeen ci jàmm. GTA Grande Tortue Ahmeyim mooy fa ñu am gaz diggante Sénégal ak Mauritanie ma liggéey ba tàmbali na. Sénégal kon fi mu nekk di defar gaz, di defar pétrole, lépp mën naa yem. Waaye suñu fajkat yu ci bari ñu ngi génn réew mi, ndax fii faj mi daf fee baaxute, liñ leen di fay taxaw te demee noonu, plateau médical bi taxu ko relevé. Réew yu ci mel ne France, ñoom ñu ngi profité ci jaaru occasion yooyu ngir faq suñuy ndaw ñu bari génn. Ñu ci bari sax liggéey Mauritanie leen gënal liggéey Sénégal. Université UGB dafa am benn étudiant bu ñu fa fekk moo gaañu fa, génn àdduna goo xam ne jaaxal na ñëpp. Accident yi, ministre bi ñu dénk wàllu transport joxar bi nañ ko, ndax licence yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ba ñuy def transport en commun di rey rey goo xam ne kenn xamut nees ko mën a waxee. Loolu la ñuy laajte. Waaw, wallaay ndeysaan. Kon yëngu nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, PDS ak waa FDR, ñooñu day ñooy kujje politique yi nga xam ne fas yéene nañoo jaamaarloo ak Jomaay ak Sonko seen nguur gu ees gi. Waaw, wàllu yoon, Tahirou Sarr ak Farba Ngom la ñu convoqué doo alxames bii di ñëw ca kanamu àttekat yi. Ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom dem na jëli convocation moom dikk ànd ak ay avocat am. Avocat yi dal ne yoon tegul yoon ci mbir mi, ndax ba tey xamuñu lu ñuy toppee Farba. Ka yoon jàppoon Sané te nekk ca Walfadjri, bàyyi nañ ko mu delluwaat, ndax nee na moom li waxoon du ci delluwaat benn yoon gannaaw, ndax dafa yor ay preuve. Ki nga xam ne moom moo di Ardo Gning, ab activiste la, nee na daa porté plainte ki yor Sénégal 1000 milliards ci kontam. Loolu la bëgg mu leer. Ñu ne kon Bocar Samba Dièye, 91 ans la am, 91 at, banque bii di CBAO di ko dawloo yorlu ko xaalisam. Waa réew mi yëpp ne kamuus noppi, mel ne seen yoon nekku ci. Lii ëlëm ñëpp. Média yu ci bari, juróom-ñett bokk ci ay site internet yu ñu fanqoon seen bokk, état bi mujj na leen a reconnaître. Waaw walay ndeysaan. Guardiola moo tiit, nee na Real mu jàppee Man U da koy dum.